Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaane fajar mi leen di defal fajar jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Sëñ Mbàkke, niñ koy baaxu ji defee fajaru àjjuma mooy ànd ak yéen ci ar-risaala. Ar-risaala di ay waxtaan yoo xam ne mi ngi jëm ci li fi sallallahu alayhi wa sallam indi woon. Ñu jële baat bi ci wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Ar-risaala, bind bii nu weesu jotoon nañ cee gis yaatuwaayu risaalaam googu sallallahu alayhi wa sallam. Yaatuwaay gi làmboon na anami dund gi yépp. Nu gisoon li koy firndeel ne lépp loo xam ne dafa nekk ci risaalaam googu mu di lu ñuy fas, lu nit mën a xam la, lu nit mën a fas la. Ñaareel bi, risaalaam gi lu jamono wuute wuute wuute, bàyyi na xel ya nga xam ne mooy soppiku, bàyyi na xel ya nga xam ne du soppiku. Ñetteel bi, risaalaam gi li ko tax a jóg, doomu aadama yépp a ko soxla, mooy sàmm gëm-gëm yi, sàmm bakkan yi, sàmm xel, sàmm askan, sàmm am-am. Professeur, tey ñu jëm ci beneen tomb, mooy lu fi risaala gi di wut si, wala bu doon ci langaasu ñoom professeur ñu ne lan mooy butu risaala bi. Bu dee arab mu ne algaaya. Risaala ak sallallahu alayhi wa sallam gi lim fiy wut si, la ca jiitu mooy taskiyatul nafsi wa tathiruha, mooy yar bakkan ak fóot ko ba mu set. Yar bakkan ak fóot bakkan ba mu set. Loolu la fi alayhi salaatu salaam di wut si, mooy mission ba, loolu ca la bokk. Yar bakkan yi ba fóot ko, laabal ko ba mu set. Yar bakkan nag, laabal ko, fóot ba mu set nag, jumtukaay ba mu koy def, dam koy defee mooy almaarifatu billahi wa ibadatihi, mooy xam Yàlla subhanahu wa taala, waaye di ko jaamu ci yi nga xam ne wax na ne nañ ko jaamoo noonu. Loolu mën naa tax nit ki bakkanam set, mën naa tax nit ki bakkanam yaru. Bokk na ci but yooyu mooy li ñu tuddee ar-rawabitul insaniya, mu dëgëral ko. Rawabitul insaniya mooy relation yi nga xam ne mooy am diggante nit ak nit, wala rapport sociaux yi, wala rapport de nangam, maanaam lii taqale nit ak moroom ja. Waaw, lii taqale nit ak nit ni moom.
Waaw, lu am solo la. Liy taqali nit ak nit ni moom, ñu teg ko ala asaasin min al xubbi. Waaw, fondement bi nga xam ne mooy def loolu mooy bëgg. Waaw, bëgg mooy connexion bi nga xam ne bu ci nit ñëpp connecté woo, ñëppay bëggante. Benn réseau la boo xam ne bii bu ci ñëpp connecté, ñëppay bëggante. Nga xam ne nit du bañ nit su boobaa en tant que nit. Waxuma laa nag jullit ak jullit, waxuma laa nag mbokk aku mbokkam. Waaw, la Maam Cheikh Al Hadji Malick waxoon ca Wasilatul Muna, ahlul mahabbati. Waaw, ahlul mahabbati. Ahlul mahabba mooy ñi connecté ci réseau bi yépp. Waaw, ñépp. Ndeysaan. Yàlla nu ko Yàlla defal, defal leen ko. Nu xam ne nun ñépp noo bokk benn réseau, noo bokk benn opérateur, mi ngi tudd Muhammadun Ibnu Abdullah. Moo tax ñun mën nañoo transférente crédit. Waaw, ku ci nekk ñun mën naa ñaanal morom ja. Ko bokkulul opérateur nag, ñaanal ko du yomb, wala transféré ko du yomb. Waaw, loolu lu am solo la. Waaw, su ko defee ginnaaw alxubbu dafay am ci arrahma, muy yërëm. Yërëm. Ku ci ne ci nun ëmbal moroom ji yërmande. Léeg-léeg nga gis ci rabi àll yi yërëmante goo xam ne gi sa yaram day daw. Waaw, petax day dox ba mu yàgg, mu ñëw ci wetu dex gi moom petax, mu séen yemb wuy lab, ndax yemb mënul ndox. Yemb wa daa di jaaxle lool, petax ma daa di koy seppi, teg ko fële, di ko xool ba mu fendi, daa di naaw. Ndeysaan. Petax ma dal ca garab ga, rëbb ba ñëw di ko rëbb. Bi mu jàppee fetal gi ba diir petax mi ba nga xam ne xëcc ko mu bal ba dal ko moo ci des, yemb wa ñëw rek fett waaja ca poqotaan ma rek. Fetal ga mooy tër, picc ma naaw. Yemb woo ñëw ndeysaan taxaw ci wetam. Seetetet. Petax mi ne ko: "Hal jazaa'ul ihsaani illal ihsaan?" Yemb mi ne ko: "Fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan?" Laa ilaaha illa. Loolu fi ne ci réseau yeeg ñoom seen yooyu, léeg-léeg nit tàbbal ci benn kii boo xam ne bii, tabarkàlla, Oustaz Omar Diagne ku ci liggéey la ci wàllu googu, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Gis nga yërëmante googu lu am am solo la. Dafa am sunu menn mbokkum daara mu defati ci daara lu siggil daara. Waaw, mi ngi tudd Ablaye Dia. Waaw, moo jiite Sénico tey jiite concours yi alxuraan yi. Liy xew ci penc mi léeg-léeg mooy suuf sa bàyyil, suuf sa jàppal. Dafa jënd suuf su toll ni cil ma xam mbaakol. Mu ñëw fekk gaa yi tabax ko ndeysaan, mu ne may naa leen ko. Waaw, may naa leen ko. Bu leen toppoon boo moytuwut rek lu ne mën na ci amee. Waaye daal mu ne may naa leen ko. Waaw, diggante boobu daal lu jar a bàyyi xel la. Waaye daara jëfati na kon jëf ju toll noonu, macha Allah. Yàlla na ci ñëpp mën a roy te bàyyi xel penc mi ni mu demee ak tabax yeeg kër yeeg ñoom seen yooyu. Ala kulli xaal, yërmande jooju nan ko ëmbal sunu mbokk yépp. Ab sénégalais na ëmbal ab sénégalais ni moom yërmande jooju, waaye yërmande ji munta am te bëgg amut. Nan yërëmante. Àdduna loo ko fi jar amu fi. Te ñi fi dem ren rek war nañu cee jàng lu ne. Waxuma laa ña demoon daaw ak ña dem daaw jéeg. Ñépp tëddi nañu ndeysaan. Kon na alxubbu am, na arrahma am. Risaala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la indi woon.
Waaye ginnaaw bëgg googu ak yërmande gi, al ixaa daa war a am, mooy mbokkoo. Ñépp ay bokk lañu. Saxaaba yi de déggoon nañu ko, ña ca doon lansaar ak ña ca doon muhaajiruun, ñoom de déggoon nañ ko ba alxuraan addu ca addu bu rafet ba. Waaw, alxuraan addu ci addu bu rafet, wa yu'thiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Moom dañoo bokkoo woon ba nga xam ne nit du xiif gis lu mu lekk di giiroo, déedéet. Waaye mbokk yi, ginnaaw mbokkoo googu, ñu indi lu ñu tudde almusaawaat, mooy yemoo ci àqi pénc mi, yemoo ci àqi pénc mi. Waaye al adl mooy ñun ñëpp ñu jàng maandu. Lu su yoon nekkut wala looy lijjanti wala looy atte, ñun ñëpp ñu jàng maandu. Yooyu mooy jural nit ci àdduna noflaay, waaye mooy jural nit ci àllaaxira noflaay. Mbokk yi, maa ngi ci sunu jotaayu Ar-Risaala, niñ koy amee fajaru ajjuma bi iznillahi taala. Sunu boroom wax na ci alxuraan, waaw, ci saar wu ñu tuddee ajjuma wala boog vendredi. Waaw, bis bi nga xam ne mooy bis bi jullit yépp di daje ci jumaa yi, yóbbu seeni basang, ñu yóbbu seeni sijaada, ku ci nekk sol lu rafet, xeeñoo parfum. Waaw, góor ñi ak jigéen ñi ñépp dem. Waaw, imaam jël laaya ji jàngal leen ko ñoom ñépp. Waaw, ñu ngi sonorisé jumaa yi ak jàkk yi, ñépp di ko dégg. Imaam daal ne: huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal xikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Mu ngi ci suuratul Jumaa, aaya ñaareel ja. Seet, ajjuma ndeysaan mbokk yi, ñépp dem ci jumaa yi ak jàkk yi. Xawma ci jumaa yi, ngeen baal ma. Ñu sonorisé ko ba mel ni sonorisé Makka ak Madina, sonorisation Makka ak Madina. Ilimaan tàmbalee ci yusabbihu. Ilimaan ne leen asamaan ak suuf li ci nekk lépp a nangul Yàlla. Yusabbihu lillahi maa fi samaawaati wa maa fil ard. Lépp a nangul Yàlla di ko bàkk. Ñu ne waaw, mu ne yéen ak yéen a ci des. Ilimaan di yéen ak yéen a ci des. Dugg leen ci biir bàkk googu, dugg leen ci biir nangu googu. Waaw, ndax loolu benn verbe la boo xam ne yusabbihu, sabbaxa am na ci, sabbih am na ci, subhaana am na ci, nga xam ne conjugué guñu ko. Subhaana. Waaw. Ñu ne ilimaan, lu tax nun ñépp nu war a bàkk Yàlla? Ndeysaan, ñun ñépp ñu ne selaw, ne ko lu tax nu war a bàkk Yàlla? Bi madame Mbay Sala déggee loolu rek, mu del jël bindukaayam, mook soxna Kumba Jóob ak soxna Ndey Faatu Jàllo. Mu ne huwa, ndaxte huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, moo yónni ci ñu mënta bind yónent bu mënta bind. Moo yónni ci ñi mënta liir yónent bu mënta liir. Moo yónni ci illettré yi yónent bu nekk illettré. Defe naa nun la. Minhum. Waaw. Seet, moo lu mu doon wut? Yatlu alayhim ayatihi. Muy firil nit ñi cax yi ne ci àdduna. Yonent bi ñëw, lu ko fi tax a ñëw? Cax yi ci àdduna lay firil nit ñi.
Mbokk yi, na ngeen jël baat boobu, yéen ñi ko bind ni madame Dieng, madame Mbaye, soxna Sala. Baat boobu ngeen yóbbaale ko ci waxtaan yi ci kanam yépp. Baat ban? Yatlu alayhim ayaati. Yatlu alayhim ayaati. Bi yonent bi ñëwagut ak bi mu ñëwee. Moo tax mu ne yatlu alayhim ayaati. Muy tekkil nit ñi cax yi ci àdduna. Lu waay gis ci àdduna rek, boo ko laaj yonent bi mu ne la lii la. Waaw, bàyyi leen xel ci baat boobu, nu yóbbaale ko ci waxtaan yi. Waaw, bët bu set rek nga dégg pirim baat boobu ci biir waxtaan yi di ñëw, incha Allah. Yàlla na yàgg nu yàgge koo def. Ñaar, ñetteel ba, wa yuzakkihim, mu di leen yar. Yonent bi ñëw, wa yuzakkihim, mu di leen yar. Moo tax lu waay yaru rek, yonent bi xeeb na ko, sallallahu alayhi wa sallam. Mu defar ay mag ñu yaru, ñu tudd ay saxaaba. Mu yar ay jigéen ñu yaru, ñu tuddee leen ay saxaabiyaat. Saxaaba ya continuer yaral ko ay nit yu tudd ay taabi'una. Taabi'una ya yaru ba yaral ko ay nit yu tudd asalafu saalix. Asalafu saalix yaru ba yaral ko ay nit yu tudd al ulamaau wal kibaar. Ulama ya samp seeni daara, ñoom tam di yar. Moo tax ngay dégg, tabarkalla, tariixab diw, tariixab diw, tariixab diw. Ku ci nekk rek yow tam samp daara, fas yéene asalafu saalix duñ la ko mënal, ataabi'una duñ la ko mënal, assaxaaba duñ la ko mënal. Waaw, tey boo demee péncum Cheikh Islam Haaj Ibrahima Niass, rahmatullahi alayhi, ba ñu ne la ñi ñëpp moo leen yar. Allahu akbar. Waaw. Kon tool boobu yonent bi nekkoon, te mooy tekkil nit ñi cax yi ci pénc mi, te mooy yar leen, ma ne mag ñi wuutu nañ ko ci, yaral ko ñu baree baree bare bare. Waaw, waaw. Yal na Yàlla fayal ñu leen. Wa yuzakkihim. Ca la yem? Déedéet. Wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma. Imaam a ngi ci xutba àjjuma di fàttali nit ñi ne leen wa yuallimuhumul kitaab, mu di leen jàngal alquran, wal xikma, te di leen jàngal sunna. Waaw, alquran te di leen jàngal sunna. Diggante alquran ak sunna it, maam ñaar yooyu bi ñu leen boolee, ñu jànge ca la ñuy tudde at tashriul islami wala al fiqhul islami. Sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ko Yàlla fayal xeet wi. Mu ne wa in kaanu min qablu, te dañoo nekkoon lu jiitu yonent bi di ñëw, la fi dalalil mubin. Lii lépp xewagutoon. Bi yonent bi ñëwagut, njàpp xewul ci àdduna si, tiim xewul, waaw, sangu janaba xewul mukk, wax la ko tey. Waaw, sangu janaba xewul, takkiin wi ñuy takke jabar xewul, ànd bi xewul, relation yi am léegi xewul, yu bare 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 xewul. Sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, maa ngi ci arisaala, maa ngi ci algaaya minha, lu fi risaala gi doon wut si. Maa ngi ci tomb yooyu. Beneen bi ci loolu alayhi salaatu salaam indi, Yàlla wax ko waa pénc mi, def na ko: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamina. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamina. Mbokk yi, lil aalamina nag moo gën a yaatu lil muslimina. Lil aalamina moo gën a yaatu lil muslimina, ndax lil aalamina ñépp a ci bokk. Ñoom Oustaz Cheikh Tandian, ñoom ñi jàngi woon mbirum hadis, Yàlla na ko Yàlla yokk wér te soqali daaraam. Madina dafa am ku fa nekkoon ba waa Madina gépp yëg na naafiq la.
Di tudd aw turam, di ko jaaba jonge ca marché ak yépp, ñu xam ko. Naafiq la. Yàqal na yonent bi benn xare ba rey nañ ca saxaaba yi ànd ak yonent bi 70, 70 nit. Ca nit yooyu nga xam ne tabarkàlla kenn ci ñoom rek wecce na xeet. Keroog bi waa jooju faatoo ca Madina, yonent bi sol mbubbam ne da koy jullee. Omar ne kar ci kanamam. Omar ne kar ci kanamam. Ne ko jullee rasu nifaaq, ki nga xam ne naafiq yi mooy seen secrétaire général, nga ne danga ko jullee, doo ko fi jullee de. Ndeysaan, yonent bi fàttali Omar laay ji. Waaw. Alxuraan ne ko soo ko jullee woon 70 yoon nag, soo ko jullee woon 70 yoon, du tax ma baal ko. Yonent bi wax waxam ju réy ja: su ma wóoroon ne 70 yooyu su ma ci tegee benn mbaa ñaar mbaa ñett ñu jéggal ko, ma def ko. Waa pénc ma yépp xam. Waaw. Moo tax sunu benn professeur bu ñuy wax, bu ñu daan wax Cheikh Mouhamad Mutawalli Sha'rawi. Waaw, professeur la ci ñoom Cheikh Ahmad Tidiane Bitèye, gaa yu jàmbaare yooyu, yal na Yàlla sàmm leen. Waaw, yal na Yàlla sàmm leen. Cheikh Ahmad Tidiane Bitèye nga fële ca rajo Dunya, yal na ko Yàlla gën a sàmm te soxali daaraam. Cheikh Mouhamad Mutawalli Sha'rawi, keroog bi ñu koy wax ci jàkk ji, jàkk jaa ngi rëgg-rëggi. Mu ne keroog bi lii xewee, nee na ci hadiisul qudsi, Yàlla ne yonent bi alayhi salaatu salaam, dama bëgg a jël yërmande sa xeet wi teg ko ci sa loxo. Waaw, ni nga def tey jii, mu ne tax na dama bëgg jël yërmande sa xeet wi teg ko ci sa loxo. Sallallahu alayhi wa sallam ca nite ga ak niteg nubuwa ak niteg ku Alquran yar. Mu ne ko, mu ne sunu Borom delloo naa la yërmande ji. Mu ne ko ndax man nit laa, kenn laa ci ñoom. Te kenn ci ñoom yataxayyar kama yataxayyaru alxayr, dañuy soppiku. Mu ne ko yow nag doo kenn ci nun, dangay sunu Borom. War rabbu arhamu min al axi. Sunu Borom nag ne ko, ah, kon nag idan laa uxzika fihim abadan. Mu ne comme àgg na la foofu, du ma def ci sa xeet wi mukk lu la ciy métti. Mbokk yi, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Nee na yowmal xiyaam bu ñu ñi jéggi siraat, bu ñu jéggi siraat, yonent bi alayhi salaatu salaam jéggi, njëkk a jéggi, jéggi ba noppi taxaw. Bu nit ñi jéggi, ku yéeg ma nga taxaw naan sunu Borom sallim, sallim. Waaw. Yàlla bum daanu, Yàlla bum daanu. Naan la jëlal gauche, jëlal droite, jëfandul ba nga ne cëpp, mu sant Yàlla, xool keneen. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina. Mbokk yi, Yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Fajaru àjjuma, incha Allah, ñoo ngi ci jataay bi tudd Ar-Risala. Ginnaaw bi ñu jógee ci ilallahi ibadallah. Ar-Risala kon benn bind noonu ci bind yooyu fajaru àjjuma, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo ak seen fa war a yëkkatee jataay bi. Ndax suñ mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni këyit. Bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal leen ko ci wolof. Ñaanal leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bii di C3S. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Ñanaan dalan ci waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.